Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ju seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, chambre d'accusation moom nag nangu lul Aïda Ndiongue bàyyib néggandiku bi nga xam ne ñi koy layool bëggoon nañu ko. Moom libéral bi nag yàgg lool kaso. François Nourou Mbaye ki ko woolu di doyen des juges, ñu koy tudd ci faatuk Bassirou Faye, waaye nag dañ koy tudd ngir mu indi ay leeral ci yenn ponk, maanaam témoin. Ñu ne ki ko tudd moom mooy Tombon Wali. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi way juróom bu góor di Jibril Mokhtar Mbaye. SYTJUST di kuréel gi lëkkale ñi yëngu ci wàllu yoon, ñoom xëy daal di dakkal seenub liggéey ci li toll ci 2 waxtu. Ay koppar la ñuy laaj ñu ne dañ leen ko yoraloon ndax dañoo liggéey ay waxtu yu ñu leen waroon a fay te fay ñu leen ko. Gambie, Yaya Jammeh di wéy di nekk njiitu réew ma. Moom Yaya Jammeh dellusiwaat na ci biir réew ma. RADDHO di kuréel googu di xeex lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama àdduna ci mbir mi, waaye daañu dem ci giiwaanu Gambie fekk fa Emi Touré mu wax ñu tey jii naka la ñu yewwoo. 368 ci lu ëpp ci 700 yi génne woon FASTEF ak seen lijaasa te nekkoon ci formation payante bi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ak yoonal jël na leen, ki yore kàddoom moo ko xamle ne na mbir mi nag ñu ngi ci ànd ak jëwriñ bi ñu dénk lu jëm ci wàllum budget. Rétro 2014 tey ji la bu mujj ci rédaction Télé Futurs Médias. Salimata Seck ci kanam dina fi dellu si. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, yaatal gi nes tuut la. Leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yowee xibaar dañu koy doore ak mbirum Aïda Ndiongue. Moom Aïda Ndiongue ma ngay des ca kaso ba. Lat moon moo tax ñu wax ko bàyyib néggandiku bi ñu doon sàkku, moom libéral bi jaarale ko ci ñi koy layool. Mbir ma antuwul ndaxte chambre d'accusation bi sànq ci midi la bañal lu ni mel, ndax ñoom it ñi ngi ko doon xaar. Ni ñu ko waxee, Aïda Ndiongue libéral la ndax dafa bokk ci Parti démocratique sénégalais, amoon ay ndombal tànk, ñu teg ko loxo ay weer ngi nii. Moom soxna si dañu ko daan lubaal ci am-am bu lewul wala ay koppar yoo xam ne dañoo jàpp ne daal koppari réew mi la. Lu ci mën a am dinañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen di jotaayu xibaar ak na mu gën a yaatoo. Li ñu leen ko waxe woon ci boppu xibaar yi, ëttu àttekaay ba wala boog bërëb yi nga xam ne ñu ngi fay lijjanti lu jëm ci wàllu yoon ak yoonal, tey jii dañoo xëy ami jafe-jafe. Lan moo ko waral? Yenn ci liggéeykat yi dañoo xëy banque seen yoxo li toll ci 2 waxtu. Ana lan moo waral ñu am bile doxalin? Dañuy sàkku ñu fay leen ay waxtu yoo xam ne dañu ko liggéeyoon, muy ay koppar yu ñuy laaj ndax nee ñu seen yelleef la. Dañ ci ànd ak Pape Fakha Ñing, Thierno Laurent Mendy.
Diirub 3 waxtu nag liggéey ba ci wàllu yoon daal nay tagga témbe. Ñi nga xam ne ñoo nekk syndicat bu yor wàllu yoon fii ci réew mi, ñoom nag ñu ngi takkoon ay brassard yu xonq di laaj ay koppar yi nga xam ne moom lañ leen amal. Ci toogaanu ñaxtu boobu nag ñoom ñu ngay joxoñ baaraamu tuuma ministre bi yor wàllu koom ak koppar.
Li ko dalee Dakar, Thiès ba Tambacounda, Ndar ba Casamance, ñëpp banque seen loxo. Waaw, service yëpp ñëpp a sitting. Li ko waral mooy li ñuy jàmbat rek, mooy li nga xam ne ministère de l'économie moo ñu koy def, dañuy teg ay naqar. Li nga xam ne direction de la solde moo ñu koy def, dañuy teg ay naqar. Ay gor liggéey ba weer dee, ñu war leen jox seen heure supplémentaire, ñoo xam ne 7 heures ñu ngi fi, balaa ñu fi jógee nu mu tëddi 2 heures. Jugement yi ngeen di dégg yëpp, ay ñoom Karim Wade yi ngeen di gis, après ñii ñoo koy tàppe, ñii ñoo koy tàppe, ñii ñoo koy bind, ñii.
Grève bi nag laal bu baax liggéey bi foofu ca bërëb ba, ndax ay nit a ngi toog ay waxtu ngir xaar benn kayit.
Depuis 7 heures du matin laa fi ñëw ba léegi daal dara, maa ngi nii toog rek.
Pour ñun daal, ndax booba léegi ñu ngi fi taxaw di xaar, mais nag xëy na seen droit la ñuy laaj tamit, ndax nit ku nekk am na droit pour kaas loo bëgg a kaas, comme seen droit la ñuy kaas, ki amuñ si dara ah.
SYTJUST nag moom fi ñu toll nii nee na taxaw na ci témb te fa seenu cee dellu ginnaaw fii ak fan yi néew, bu ñu gisul dara dinañ ko làbbaliwaat.
En tout cas l'alerte a été donnée. Nu ñi ngi toog di xaar. Bu dara xewul fi léegi fan nañu banque suñuy loxo, nañu dóor ay 24 heures plein, ay 48 heures, ay 72 heures, ay 144 heures. Te li ma leen dox doy caaxaan, fay leen ko bor.
Liggéeykat yooyu nee nañ naam sax ànd nañu njiitu réew mi li mu wax ci nañu dem ci liggéey ba, waaye bu dee nag mbir yi ba léegi sottiwul te tamit gisuñ ci benn jéego, dinañ dellu si waat ci bërëb yi nga xam ne fi la ñu taxaw di daal di ñaxtu.
Pape Fara Ñing, dañuy des ba tey ci lu aju ci yoon ak yoonal. François Nourou Mbaye, ñu woolu ko. Lu tax ñu woolu ko? Tey dafa xëy dem wuy ji dikk bi midi jotee la fa waroon a dem. Lu ci mën a am, moom François Mbaye di François Nourou Mbaye, takk der la boo xamante ne si ñu ngi kaa tudd ci faatu Bassirou Faye. Ñu ne Tombon Waly moom moo ko ci tudd. Lu ci mën a am, dañ ko woo dong ngir témoin, waaye dañu ànd ak papaam ci ligne bi di Jibril Mokhtar Mbaye. Sëñ bi Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Voilà, mu ngoog sa doom di ab takk der François Nourou Mbaye, ñu woolu ko ndax jamono ji wuy ji na ak it mbir ma, ndax am ngeen ci leen loo xamante ni si seen na di xibaar bu leen ñu mën a baaxee.
Soo ba léegi ñoo ngi toog, moom duggagul ba tey. Am na ku dugg na ci biir, mais moom duggagul ba léegi. Affaire bi daf ñu jëlee kaw sax, parce que démb la ñu xëy rek dañu alors dañ ko convoqué ci doyen des juges. Léegi mu ñëw na, toog na, mu ngi toog di xaar. Mais il est serein. Xam naa ne moom deful dara, parce que au moment des faits moom mu ngi woon à Thiès. Thiès la nekkoon testage. Problème bi mu ngi amee Dakar. Naka la ku nekk Thiès di xamee lu xew Dakar? Pas possible. Waaw, on attend pour voir.
Waaw, da ngeen di xaar, mais ni nga ko waxee nga ni mbir bi muy am, maanaam bis bi ñuy faat Bassirou Faye, moom nekkul woon Ndakaaru, mi ngi woon Thiès. Mbir mu leen jaaxal, waaye ndax am ngeen ci yaakaar ne seen doom jooju lee dina ñëwaat dellusiwaat léegi ci seen i loxo, ndax dañ koy déglu rek?
Bu soobee Yàlla, kooku dara du ci am, parce que vraiment deful dara. Waaw, moom ak beneen moroomam sax la ñu woo. Fu nekkoon Thiès moom it.
Mu ngoog Jibril Mokhtar Mbaye di wayjuru François Nourou Mbaye, fàttali xibaar bi ne tey doyen des juges daf ko woolu ngir déglu ko. Ana lan moo tax ñu amal lu ni mel? Dañ ko tudd ci lu jëm ci faatu Bassirou Faye, waaye nag waxaguñu waxu tuuma, dañ ne rek dañ ko woo ngir déglu ko ndax daal en tant que témoin. Lu ci mën a am, ñu ne sax Tombo Waly moom moo ko tudd. Lu ci mën a xew itam, rédaction bu Télé Futurs Médias di topp mbir mi, daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ca la xew ca Gambie ak coup d'état ba ñu fa doon jéem ca mujjul antu. Yaya Jammeh moo des ca bopp réew ma. Ñi yëngu ci lu jëm ci àq ak yelleef doomu aadama wax nañ ci mbir mi, jaarale ko ci tur kàdduk Abu Bakri Mbodj. Ñoom li ñu gis moom mooy fi mu ne ni daal Gambie sooxe na lu jëm ci wàllu koom, lu jëm ci wàllu démocratie. Li ñuy def daal moom mooy ñaawlu doxalinu njiitum réewum Gambie. Li ñu bëgg sax moom mooy ñu daal di fexe ba indi saafara ci moomi le mbir. Dañu koy teewlu Aboubacry Mbodj, ay kàddoom Maymuna Njaay moo ko taataan, Modou Diop ci caméra bi.
Gambie bettuñu parce que Yaya Jammeh moom ci boppam, bu muy ñëw ci nguur en 1994, coup d'état la ñëwee ci nguur. Te bu mu toogee ba léegi, ça fait 20 ans, ay gouvernement de régime de dictature la instauré. Ba dem na ba communauté internationale yi nga xam ne Nations Unies, Commonwealth, ñoom ñépp seede nañu ba critiquer ko, ba Yaya Jammeh moom ci boppam dafa mujj génn Commonwealth. Nu mu ñëweeti ar pouvoir bi par un coup d'état militaire. Tey bu amee coup d'état militaire, ñun dañuy condamner la prise du pouvoir par la force par principe. Mais tey bu amee coup d'état militaire Gambie, bettuñu parce que Yaya Jammeh nu muy doxalee aussi en général, loolu la ñuy wax, ñi nga xam ne dañuy régner par les armes, en général ils périssent par les armes.
Mu ngoog gannaaw kàddu yi Aboubacry Mbodj, ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar, Yaya Jammeh moom moo des ca bopp réew bu Gambie gannaaw ba nu bëggee def coup d'état boobee ca antu. Li ñuy fàttali moom mooy mbir mi bi muy am, njiitu réew bu Gambie dafa nekkoon fële ca Dubaï. Gannaaw ba ca la jëlee roplaanam jaar Ñamena, tey ji la ñëw dugg foofee ca Gambie. Xibaar bu nu jotagul, ñu ne nag fi mu ne ni daal mbir mi ak dal lañ fa gis jamono ji ñuy àddoo. Way la bokk beneen xibaar bu nu wax itam, ñu ne daal lu jëm ci enquête ba ñu ngi koy topp, ndax Yaya Jammeh ni mu ko xamale woon ci communiqué am, nee na képp ku laal ci boobile mbir, yoon dina dal sa kaw, te it daan yu metti lañ lay daan. Faat nañu ñeent ci ñi amaloon lu ni mel, ñeneen ñi jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Bëggoon nañoo dem ca diwaanu Gambie, mbir mu antuwul, dinañ ci dellusiwaat. Ñu des ba tey ci yoon ak yoonal. Maître El Hadj Diouf, gannaaw communiqué Hissène Habré, tontu na, mbetteel la àndal, nee na ak xol bu jeex, ndax moom waat na ko Hissène Habré dafa nekk yàgg liggéey ak moom di xeex lu jëm ci yelleefam. 14 at la ne du 14. Maître El Hadj Diouf li mu gis mooy la Hissène Habré daal di dëxëñ ca boobile communiqué, mu ne dara dara du ci dëgg. Maître El Hadj Diouf xamle ko ci ndajeem ak taskatu xibaar yi. Ibrahima Kane ak Mar Dieng ñoo wujuloon Télévision Futurs Médias.
Diggante maître El Hadj Diouf ak Hissène Habré mën nañu jàpp ne tas na. Ci kanamu taskatu xibaar yi, maître El Hadj Diouf ŋaññi nag communiqué bi Hissène Habré bind, jàpp ne loolee li ko tax a jóg du lenn lu dul yàq deram gannaaw bi mu dajee ak président Idriss Déby. Maître El Hadj Diouf jàpp ne communiqué bi liñ ci bind yépp ay nar la.
Macky Sall waxul ak man, yónneewu ma kenn it koo xam ne ma Macky Sall nee na nga dem gis Déby. Barke Nabi Moustapha, loolu amul. Ay nar yu rëy a rëy ngi noonu, ponkalu fen ngi noonu. Man nag xaw ma fen yooyu luñ ci nar, luñ ci jublu ni Macky Sall, Macky suma xarit la de moom. Habré moom mënul fexe ba Macky def suma xarit. Ba may xam Macky Sall ñu jàng, xaw ma Habré. Même bu fekkee ne régime Macky Sall moo ko jàpp, lu tax ma quand même man ba bàyyi Macky Sall nag? Xëy na loolu la ma mere it, xëy na bu ko déggee lu mer man comprendre ma. Ndax dégg naa mu ne oui, Sénégal ñoo ànd ba ko àttee ànd ak Déby, jël El Hadj Diouf. Léegi El Hadj Diouf sax moom dafa jël côté am camp, am na fu mu far léegi.
Moom avocat bi, gannaaw 14 at muy layal nag Hissène Habré, tey jii jàpp na ne client daf ko war.
Ma tax demul Nigéria bi ko bëggoon yóbbu pour faat ko comme Charles Taylor. Ma tax demul N'Djamena bi ko Wade bëggoon a yónnee pour ñu rey ko. Man dañ maa bëgg a yàq sama der, waaye man du ma baadoo la, du ma jaam, du ma traître. Li métti nag mooy ndaar bi fayul xorom.
Maître El Hadj Diouf di xamle ne musula teg benn jéego boo xamante ne ni dafa nar a nasaxal ay intérêt wu Hissène Habré. Ci loolu nag mu ne sax laataa muy dajeek président Déby, moom jéem na woo Hissène Habré, wante lu ni mel mujjuta antu. Gannaaw gi ci la ko yëgal soxnaam.
Ibrahima Kane, ñu sant la gërëm la. Ibbi beneen ponk mu soxal njàng ak njàngale. Lu toll ci 368 ci 700 ak yu topp ci ñi génne woon ca FASTEF, nekkoon ca formation payante, di jàngalekat yooyu jël nañu leen ñu amum xëy. Ki ko xamle di jëwriñ bi ñu denk njàng mekk njàngale mi, jaarale ko ci turu ki nga xam ne moom moo yore ak kàddoom. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo tënku ci mbootaay googu lëkkale ndongo yooyu doon sàkku xëy, rafetlu li mel, terewut ne ñu dinañu wéyal seenub liggéey ak waxtaan ya la ñu bëgg ne ñu diisoo ba ñoom ñépp ku nekk daal di amum xëy, am loo suturloo. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Adama Gueye.
368 ci ay professeur, ministre bi yor wàllu éducation nationale jël leen ngir ñu dem jàngale ji. Yuba Koli yore seen kaddu di ko rafetlu.
Gouvernement bi au moins jël na matukaayam ba mu affecté au moins 368 professeurs. Moo tax ñu leen gërëm, di leen ñaan encore ñu gën a yokk. Def nañu effort ba ñu jël, ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Mu am seen ay naataango yoo xamante ne ni kenn jëlu leen. Yuba Koli di xam ne xeex bi dafay wéy.
Li nga wax dëgg la, parce que ci xeex la ñu jógee, xeebuñu lu ñu am tey, mais nag dinañu continuer di ñaxtu pour ñu fi des mën a dem bañ leen fàtte. Yaakaar naa ni tasar yaakaar tasul fii ba déwén. Yaakaar naa ni gouvernement dina jël lépp.
Marisi bi yor kàddu kii di ministre bi yor wàllu njàng meek njàngale mi di dellu si ci anam yi nga xamante ne ni moom lañ jëlee élèves yooyu la.
Li ñu jiital mooy, du ma ne ñi gën a xarañ, mais ci seen examen de sortie ñi jiitu, dolli ci ñi nga xam ne ñoo fa gën a yàgg. Waaye loolu yëpp nag ñu ngi ko teg ci kaw soxlay système bi.
Député bi di Hélène Tine dox ay jéego yu am solo ci mbir mi le. Loolee sax waral ñaari pàcc yi di ko jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi mu ci am.
Di leen ñaan encore.
Codé Ndiaye, dañuy desandi ak yow. Marie Sy bi moomee nga tudd dellu siwaat na ci recrutement bi, maanaam nañu utalee jàngalekat yooyee ay xëy ba ñu mën a dem ca daara ya. Li mu gis moom mooy mbir mi dina ko wéyal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo yore njàng ak njàngale soxla ay jàngalekat. Mu ne nag loolu mënta en tout cas faaw ministre budget dugalu ci loxoom. Li mu wax sax moom mooy li ñu jot a recruter, maanaam ñi ñu jot a joxum xëy, ministre budget moom moo ci jàpp. Dañu koy teewlu Marie Sy bi.
Il faut ñu xool ak ministère du budget ndax li ñuy jël dinañ am lu ñu leen fayee, ndax tam jël leen dugal leen te doo leen fay, beneen coono lay nekk pour ñun ñëpp, gouvernement beeg ñëpp. Looloo tax ñu ne ci fi suñu doole tollu moom la ñuy def, di dox nag ay jéego pour que ñi ci des ñëpp ñu mën leen a jël. Gouvernement bi fi mu tegoon tànkam teggiwu ko. Li leen waxoon moo doon dinañu jël ci li ñu soxla.
Ci soxla boobu jël nañ ci 600 718, 368. Donc loolu lañ leen waxante woon ak ñoom. Ñi ci des gaa dinañ leen jël, waaye mënuñu ne déwén la ñuy jël ñëpp wala ci saase saase dinañ jël ñëpp. Donc ni ñu defoon daaw wàññi, moom la ñuy defaat wàññi ba li fi nekk yëpp jeex. Kooku engagement la boo xam ne gouvernement bi jël na ko.
Tàggat yaram benn ponk la. Colonel Malang Diédhiou bokk ci arbitre yu Sénégal yi nara dem fekk ci CAN 2015. Moom nag nee na yan bi diis na, waaye moom ak i nawleem dinañ def seen kéem kàttan ba kenn du leen ŋàññi ci dara, maanaam dinañ def seen liggéey ba duñu ñaaw ci xare bi. Ki ci dellusiwaat ak ñun di wuyoo ci turu Pape Cheikh Diack.
Malang Diédhiou, chef de la subdivision Dakar Port, lieutenant-colonel des douanes, arbitre international.
Lieutenant colonel Malang Diédhiou mu ngi bokk ci 44 arbitre sénégalais yi Confédération africaine de football tabb ngir ñu bokk ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dëgmal. Loolu di sac pour moom.
C'est un sentiment de joie qui
Bi ñu yëgee xibaar bi, mbégte rek lañ ci àndal. Bépp arbitre li muy mébét mooy bokk ci jongante bu mel ne Coupe d'Afrique. Du ñëpp ñoo ko mën a am.
pas évident aussi, hein.
Donte kontaan na ci tànn biñ ko tànn, kii di colonel des douanes yi xam na ne mbir mi du yomb.
L'arbitrage, c'est pas
Arbitrage nekkul xam loi yi ak condition physique rek. Il faut ñaari yëpp daal di daje. Tax ba da nga war a am condition physique bu baax, tax ba nga mën a déplacer ci biir terrain bi, waaye tamit nga xam loi bu baax a baax.
déplacement suppose un bon déplacement.
Yeneen ñetti arbitre sénégalais ñoom tamit dinañ bokk ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Loolu di lu njëkk pour arbitrage sénégalais.
C'est vrai qu'on n'a jamais eu
Dëgg la ne Sénégal mu ngi njëkk di door di am ñeenti arbitre yuy dem ci compétition bu ni mel. Liy firndeel rek liggéey bu am solo bi ñu def.
qui est bien fait.
Gannaaw 20 at yi mu def ci arbitrage bi, ki nga xam ne mu ngi nekk arbitre international ci 2008, mu ngi ñaax arbitre yu ndaw yi ñu liggéey bu baax ngir topp ay tànkam.
Aux jeunes arbitres, je pense
Sama rakki arbitre yi, ma del di ñaax rek ñu gën a góorgóorlu bu baax.
que le reste viendra.
Malang Diédhiou ak Maguette Ndiaye ñoom ay arbitres centraux lañ. Djibril Camara ak El Hadji Malick Samba ñoom ñii di ay arbitre de ligne ñooy ñeenti arbitre sénégalais yi ñu tabb ngir ñu bokk ci Coupe d'Afrique des Nations 2015 bi.
Pape Cheikh Diack, laata ñuy dugg ci rétro bi, ñu baax leen kàddu yi askanu Sénégal. Ni ngeen ko xamee, tey 31 ci weeru décembre di bés bi mujj ci atum 2014, njiitu réew bu Sénégal fas yéene jàkkaarloog askan wi. Boobee askan li ñuy xaar ci kàddu yi Macky Sall bëri na, bokk na ci yokku xëyum ndaw yi, waaye it gën a wàññi dund gi ak na mu méttee. Ndongo yi moom li leen soxal mooy lu jëm ci faatu Bassirou Faye. Ñu wéyal enquête ba, dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing, Thierno Laurent Mendy, ñu xëy taataan kàddu yi ñenn ci doomu Sénégal yi.
Lu ñuy xaar mooy affaire yu yokku, nit ñi yëkk kii bi, vie bi, dund bi wàññeeku, jeunes yi ñëpp mën a am lu gën.
Vraiment bu mënoon wàññi ceeb bi, diwlin gi, lekk gi, wax ci affaire retraité yi, Yàlla dina ko jàppale.
Que justice ñu def ko si rey bi ñu rey sunu camarade Bassirou Faye, parce que ba léegi ñu ngi procédures yi quand même ñu ngi dem, ñu ngi avancé, mais yaa jusque là amul lenn loo xam si ni mën nañ si jàppandi. Donc je pense que moom aussi war nañu si jéem a leeral si côté boobu noonu. En plus de ça, par rapport à la vie chère aussi.
Li ñu njëkk a xaar ci moom mooy c'est le problème de la Casamance. Lu mu ci mën aussi na ko régler, parce que day problème bu am solo pour sénégalais yi ak yëngu-yëngu yi am Gambie surtout. Yaakaar nañ mu wax ci fexe nu mu ko régler.
Mu ngoog, mu ngi nekkoon micro trottoir bi ñu leen defal ci doomu Sénégal yi, maanaam askan wi seen gis-gis ci mbir mi. Salimata Aw Seck bu rétro découverte. Salima, ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati.
Di rafetlu sa teewaay ci plateau Télévision Futurs Médias.
Di ko rafetlu itam, di nuyu téléspectateurs yi bi ñuy seetaan ci Télévision Futurs Médias.
Niñ ko waxee woon ak rétro 2014, Sali sax daan ngeen ko gis ci écran bi, waaye nag ak rétro bi di ngeen.
Gis reporter yi, maanaam képp koo xam ne dénk nañ la desk teew nga fi, ba tax na sax ñoom Salimata Aw Seck moom moo mujjee ci li nga xamante ne si moom mooy rétro yi, maanaam daal ñoom ñoo tëj ay gi. Ay gu neex sax la ñu amee woon, ndax découverte lañ leen dénk. Sali la ngeen liggéey, bokk na ci ngeen wan doomu Sénégal atum 2014 Diouf mi nga xam ne doomu Sénégal la bu daal di defar ab avion. Moom nag atum 2014 ràññee nañ ko ci bu baax ak ay exposé yu mu daan def. Mu ne nag avion boobu di avion ultra motorisé, moom nag financement rek moom moo nekkoon ab jafe-jafeem. Waaye li leneen lu ñu gis découverte ci wàllu diine, ndax jàngu bu mag boobee ne paroisse Saint-Joseph nekk ca Médina am 60 at. Bu fekkee ne it jafe-jafe am na, nga dellusiwaat ngeen bu baax a baax ci mbir mi, dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Diouf Avion moom nag dafa bëgg lii di roplaan. De atum 2014 bi marqué na bu baax rubrique découverte ak géntam gi mu bëgg taxawal ab roplaan bu ñuy tuddee ULF, ultra motorisé, ngir def ko fii ci Afrique. Wante nag li ko jaaxal moom mooy wàllum financement.
Ci li may jéem mooy defar benn roplaan boo xam ne du diis lool, peut-être barigo lay peser ak tuuti, parce que loolu am na ci dëkku pays du nord yi. Fu ma ko gisee, am na ay avions yuy peser ba sa 420 kilos. Loolu ULM lañ koy wax, avion yu gën a woyof a woyof, ultra léger motorisé. Voilà, loolu si suma projet la, te liyaasu kayit yaa ngi, dessin yi, plan yi mi ngi fii, nekk na fi, te xam-xam bi mi ngi fi.
Ay jafe-jafe ñàkku ko ngir taxawal projet bii. Ab financement 10 jàpp 15 million moo ko teree tàmbali.
Jafe-jafe yi ngay jànkuwanteel mooy budget bi, côté finance. Donc lu bëri mën naa ko autofinancer tey, mais il faut nga am foo yem. Maintenant def léegi ñu def lu gën a gaaw, gën a dëgër, mooy budget bu taxawoon là damay dugg chantier. Waaw, loolu du dara. Président aussi en premier chef, moom mi kilifa réew mi aussi, peut-être su ma déggee mun nañu rapproché wu, ñu xool projet bi nag lañ koy développé, ñu jéem quand même.
Aviation ci deretam la nekk, mu nekk taarixu mbëggeel bu dul jeex mukk.
Nga su fekkee da nga yaroo dans un quartier comme la Patte d'Oie, comme Patte d'Oie, donc nga dëkk ak ay équipage ñu doon naaw, dëkk nekk Air Afrique, donc nekk Air Sénégal SA, donc nekk ci armée de l'air, donc yooyu mën na am lu muy def ci yow. Donc dès le bas âge bi may nekk tout tànk la ma commencé dugg, donc voilà, c'est ça.
Beneen découverte bu marqué atum 2014 bi di paroisse Saint-Joseph bu Médina ak 60 atam. Paroisse boobu nag, donte ni yàgg na lool, ñàkkul am na ay jafe-jafe yu bari. Paroisse ku ko wax wax ni ñu bari li ñuy ñëw di fa laaj ndimbal, loolee tax ba mu am ay jafe-jafe yu bari.
Fii bérébu ndox la, donc looloo taxoon depuis 2011 2012 ñoo ngi ci defaraat rek. Même salle informatique bi ñoo ngi koy door a lancé, mais jox soxla na ndimbal pour ñu mën a voilà initier suñuy doom. Jafe-jafe aussi mooy assister ñëpp ñi fi ñëw. Ku wax paroisse, sa xel aussi day dem ci Caritas, di jàppale nit ñi, di déglu nit ñi.
Kilifa jàngu bi di Lefebvre dafa mos a bëgg kat ñi nga xam ne ñoo di askanu chrétien am li nga xam ne moo di seen jàngu. Ci loolu ci la sàkkoon ñu defal ko fii ci Soumbédioune. Ginnaaw ba loolu sottiwul, ñu daal di koy samp fii ci quartier bu Médina.
Salimata Aw Seck Diouf avion paroisse Saint-Joseph, waaye it dafa mel ni jël ngeen li nga xam ne moom mooy chaloupe sax wala gaal, loo ca loo leen ci bëgg, dem ngeen ba île aux coquillages ndax patrimoine la.
Dëgg la Fatou, ni nga ko waxee noonu la. Dem nañu ki nga xam li nga fi nga xamante ne moom mooy île Ama Coquillier. Foofee nag Pape Fara daal dina fay amal ab découverte, wante itam yemuñu foofu ndax bateau bu yees bi nga xamante ne moom mooy bu Maam Kumba Lamb daal dinañ fay dem tamit ngir gën ñu xamaleek moom. Dañ ciy déglu Pape Fara Njing.
Ay îles yu nekk ci digg ay garab, ñuy dund nag bu baax ak li nga xam ne moo nekk nature bi. Île Ama Coquillier nekk ci delta du Saloum, ci 5 kilomètre ci digganteem ak Toubacouta, nekk nag île bu am solo ndax nag ci wàllu taarix ñu mun cee jàngee lu bëree bëri.
Île Ama Coquillier bi ñu ngi ko defaree nag ci ay xor yi nga xam ne moom lañ dem sànni foofu gannaaw ba nga xam ne jëfandikoo nañ la nekk ca biir.
Am ay doomu aadama yi nga xamante ne ñëw nañ toog fii si digg ndox mi. Jalu xor bi nag li ko waral mooy ne que dañ koy dundee, dañ daan dundee paañ, tuufa, yéet. Li ñuy dundee nag xor yi dañ koy jal ci benn place ñu dëkk ci.
Île aux coquillages nekk site boo xam ne nag gëstukat yi dañ ciy faral di ñëw lu bëree bëri, ndax nag ay génération yu bëri juddoo nañ ci. Lu yàggul dara nag am na ay découverte yu am solo yoo xam ne daan nañ ko fay nemmeeku. Loolu nag di dëggal ci boobu île amoon na ay nit ñu fay dund.
Ci biir île bi am nañ fi lu toll ci 125 timilis. Timilis mooy ay nit yoo xamante ni faatu nañ, ñu daal di leen di suul fii. Ñu def ay fouilles archéologiques, maanaam jël seen yax yi yóbbu ko IFAN. Lan ñu wax nag mooy ba leen fu suuleeg léegi toll na ci 2000 at.
Rafetaay bu jéggi dayo ci boobule île nag, façon garab bu ne dinañ ko fa gis. Am na ab guy sax bu ñu tuddee guy géwél, wute lool ak guy géwél ba am ca dëkku séeréer ya nga xam ne ñii di géwél yi lañ fa daan denc. Loolu nag di dëggal am solo gi mu am solo. Foo sànni sa bët daal di gis sa ndox. Île boobu nag touriste yu bari dañ fay faral di ñëw, ndax at bu ne dinay faral nag di dalal ay gan yoo xam ne ci biti réew la ñu jóge. Île Ama Coquillier ñu daal di koy classé patrimoine mondial UNESCO def li nu mel. Lu tolloog nag 218 ci ay îles yu ndaw ñoom ñoo ko composé. Delta bu Saalum boobu nag nekk site yu gën a rafet ci site yi. Touristes yi nag di fa faral di ñëw, naka noonu chercheurs yi nekk li nga xam ne nag ñoom tamit da leen di dundal. Maam Kumba Lamb di bato bu bees tax am lu tolloog 196 ci ay place. Léegi nag moom mooy daw diggante Dakar ak Rufisque, di bato bu bees boo xam ne dina tax nag dem beeg dikk bi ci wàllu tali bi xaw a oyof tuuti. Liggéeykat yi dëkkee foofu ci diwaanu Tëngéej nag dootuñu tardé ci seen liggéey, di ab mbir moo xam ne dina tax tamit indi koom-koom ci wàllu géej gi, naka noonu tamit daal di jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu yàlla may di wàllu géej. Bile bato nag nekk lu gaaw lool ba jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defar, ndax bis bi nga xam ne ca la njëkk a daw ci géej gi moom ci diggante Ndakaaru ak Gorée 10 minute ak 3 la ko daw. Bile bato nag nekk bato bu yees boo xam ne ay équipement yu gën a bees ci àdduna moom la ci def, seen personnel nekk ñoo xam ne ñu xarañ lañu. Promoteurs yi nag jël seeni matuwaay bu baax ngir mën a moytu lu xewoon ci bato la Joola. Naam sax Maam Kumba Làmb ay koppar yu bari la jar, 1 milliard ak 700 million. Waa COSEC ñoom ñoo ci dugal seen xaalis. Nguurug Sénégal nag fas yéene naa indi yeneen bato yu bees ngir bu ko defee dem beeg dikk bi gën a yomb ci diwaanu bët saalumu réew mi, naka noonu tamit fexe ba puus bu baax wàllu koom fii ci réew mi ñu jaaree ko ci wàllu waax yi.
Pape Fara ñi ngi ñu koy jaajëfal. Salimata, gis naa leen ngeen dugg ci chaloupe, gis naa leen ngeen jël gaalu looco dem biir réew mi wan téléspectateurs yi lu bees ba fi mel ni tournage yi ndax yomboon na.
Fatou, ni nga ko waxee noonu la, xam nga tournage bi du mën a yomb parce que comme rubrique découverte tour dafa wuyu boroomam, ndax à chaque fois dañuy jéem a dem seet loo xamante ne intéressé na téléspectateurs yi pour ñu dem indil leen ko. Léegi nag lu ci ëpp comme ay site ak ay institution la woon, dañuy faral ñi ñuy laaj ay demande d'autorisation pour filmer ak yu ni mel. Bu ko defee yëf yi des fois mu kale ñu ni ñu da ngeen yéex a woote wala dara, mais teewul dañuy aménager benn programme rek pour jéem ko mën a tourner ngir jagleel ko téléspectateurs yi. Rubrique découverte ni ngeen ko daan gisee dimanche bu jot la woon, soit ñu tànn leen benn lieu boo xamante ni dañ ko daan dégg rek duñu xam turam, wala tur boo xam ni téléspectateurs yi ñu ngi koy dégg mais duñu xam lu muy tekki. Ñu dem wut ay kàngam ñoo xamante ni dinañu ko mën expliquer, naka noonu site yi ak yeneen béréb yoo xamante ni kenn xamu ko. Noonee la rubrique découverte taxawe woon.
Waaw, découverte comme ni nga ko waxee, présenté nga seen desk mooy bi nga jiite doon ko coordonné, nekkoon ci ak Ibrahima Camara, Pape Fara Ñing, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. Mais comme ça yow yaa tëj rétro yi ni ñu ko waxee, ay gi yaa ko jeexal, dañ naan la rek ba déwén incha allah.
Waaw, noonu la, dama ci nekkoon ci rubrique bi ak Ibrahima Camara, daan nekkatu fi sax, mais moom tamit jàpp na si, ndax am na yoo xamante ne mënuñu ko woon teg ndax temps bi may ñu woon, lu si mel ne bassine à manivelle moom moo ko defoon.
Wala Jasit Samba Koor.
Wala Jasit Samba Koor, Demba Kaani yu ci mel, yow jàpp nga ko, yooyu yëpp def nañ ko. Ki nga xamante ne moom Pape Fara defoon na yamb yi, benn waay joo xamante ni dafay def culture boobu, demoon na ba foofu. Léegi Noonu la liggéey bi dañ daan ay loo bu dimanche bi bu kii tourné, beneen ba sa des ma tourné, beneen ba sa des Pape Fara tourné. Mu nekk nag ay góor yu jàmbaare, ma leen di jaajëfal ñoom it ci liggéey bi. Metti woon na, mettiwul, wante Yàlla def na sutura ba tey ji jeexal nañu at bi si jàmm ak salaam.
Jeex nañ ko ba jàmm ak salaam, kon mën nañoo wax ba déwén incha Allah.
Waaw, gannaaw ci perspective 2015 yi, comme niñ koy di ngeen di faral di nemmeeku Salimata Seck ci rubrique découverte.
waxee
Na ngeen ko ci daan di ngeen ko nemmeeku léegi ci portrait ak sama jigéen, sama xarit Faty Dieng.
Waaw, gis nga.
Ñu ciy def noonu lay demee. Xanaa rek comme ñoo ko tëj, ñuy présenter meilleurs vœux comme tey la 31 décembre, rédaction bi yëpp bàyyiwuñu kenn. Di leen ñaanal atum jàmm ak salaam, di ko ñaanal suñu famille yi nga xamante ni ñoom ñoo toog sa kër ga, yombal liggéey bi, ñoo si jàpp daal ba lépp yemb. Ku ci mel ne Seck de tubaab, ma koy ñaanal Yàlla dimbale ko, ak sama yaay ak sama papa mi génn àdduna yàggul dara, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin. Mi ngoog Salimata Aw Seck, macha Allah, dafa topp liggéey bi xobe ma ba gis nga perspective yi li ñu temps bi xoj-xoj jaaral na ko ci, ñu koy remercier bu baax a baax Salimata Aw Seck. Ginnaaw rétro découverte, ñu dem ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaya Jammeh, njiit réewum Gambie, démb tuuti ko noon mu lamboo sagaru saako. Ab coup d'état la ñu ko doon waajal, dafa rëcc. Observateur nañu ay nit yu bëggatut a gis Yaya Jammeh ci bopp réewu Gambie ñoo taxawal seen clique, tuddee seen bopp Freedom Fighters. Ña ca ëpp ca ñooñe, journal bi nañu ay doomi Gambie la ñu yuy dund ca diaspora ba. Ñi ëpp ña nga nekk ci diggante Allemagne ak États-Unis, ci njiital benn waay bu ñu naan Lamine Sané, di koo xam ne xam na Gambie, Gambie xam na ko, ne soldat la woon ca l'armée bu Gambie, dem ba amee ca galon colonel. Yaya Jammeh xatal ko tax mu génnoon réew ma dem dëkki ca Maryland ga ca États-Unis. Yéenekaay bi nañu moom Lamine Sané moomee moo jaar Sénégal duggaat Gambie ci lu kenn yëgul, bàyyi ba Yaya Jammeh président bu Gambie dem tukki, mu ànd ak gaayam dem songi State House di palais de la République bu Gambie. Guddik altine jàpp talaata la waa Banjul di nelaw ba mu yàgg ñu dégg ay bali fetal yu jolli ca palais ba, la yàq coup d'état ba. Observateur nañu moo di cadre yu nekk ci l'armée bu Gambie ñoo ne woon coup d'état kat yi dinañu leen jàppale. Dem ba nga xam ne desul dara lu dul war a doxal yëf yi, ca la gaay yi roccee ko. La Sénégal nañu Gambie jaxasoo na démb. Gars yi dañoo bàyyi ba Yaya Jammeh dem ci Dubaï di ñibbisi ca Gambie tak Tchad ngirub escale, ca la ko commandant Lamine Sané ak i gaayam ginnaaw bëggoon a këpp nguur ga. Populaire nañu lu mu gàtt-gàtt ca boobi la jàppante ñetti soldat faatu nañu ca, te ca ñetti soldat ya ca faatu ña nga naan commandant Lamine Sané ma doon commandé yëf ya ca la bokk. Journal bi nañu yëf yooyee nag président bu Gambie di Yaya Jammeh réewum Sénégal la ko sippe, ndax nee na ñu ko doon fexel Sénégal la ñu jaar, waaye nag dina leen wax xat ndax ku ca nekk dana la topp, mboolem lu ca waay def danga ko fay. Walf Fadjri nañu coup d'état ba ñu doon wàcce Gambie te mujjuta antu, njiit réewu Gambie Yaya Jammeh ma ngi cey tuumal Sénégal. Ci Libération, Yaya Jammeh nañu fa coup d'état kat yi réewum Sénégal la ñu jaare ngir mën a dugg ci réewum Gambie. Réew mi quotidien nañu Yaya Jammeh ma ngay tuumal Sénégal ca yëf ya fa caaf nar a gën a xamee nag. Journal bi nañu moo di ca Casamance, jàmm ja ñuy wut ca Casamance bu neexee Yaya Jammeh fi la yem. Àndub maître Aladji Diouf ak Hissène Habré yam na fi. Ubbil populaire, moom avocat bi maître Aladji Diouf démb janoon ak taskatu xabaar yi ngir di leeral li ñu koy wax ci ne day suufu Hissène Habré taxoon mu dem di gis ak Idriss Déby. Aladji Diouf ne wax jooje am na ci lu ko miti lool. Communiqué bi nga xam ne gars yi Hissène Habré yi génnee nañu ko, ay kat ci la ñu ca dajale bind. Maître Aladji Diouf mi doon défendre Hissène Habré, populaire nañu fa mu far mujj ak moom moo di buur bu mag bi di Yàlla sunu borom dina ma àtteeg Hissène Habré. Walf Fadjri nañu Aladji Diouf nee na xam na lépp, ay plan ki complot ki waruñu lal moo indi lii. Ci biir Observateur, avocat bi nañu fa Hissène Habré nit du ko gën a metti, Habré nit ku miti la, bañ na ko ba boo ko liggéeyee ba mu war laa fay du la fay lu ko jar. Man nag Aladji Diouf wàccoo na ak moom ne mbooleem lu ma warloo woon ak moom def naa ko, moom kay moom mu joxul dara. Te nag na ko leer, leeri mbokkam, leer ñi muy àndal ne man pare naa ci Hissène Habré, ndax communiqué bi ñu génne moo ma génne ci dossier bi. Dossier beneen bu yéene kay yi xëyee moo di dossier Karim Wade ak Baratal mi ci wàllu si woon démb. Walf Fadjri ak Sud Quotidien L'As nañu Baratal ma nga woon ci tribunal ba démb. La Sénégal nañu bari na mbuut yu mu fa sulle. Sud Quotidien Walf Fadjri nañu Baratal njiital sans le feefar daa demoon démb ci tribunal ba ngir di leeral li waral ñuy tuddu turam ci société bii di Dalia SA. Waaye Baratal daanaka fayantoo la fa nekke woon ak kii di Karim Wade. Baratal solde ses comptes avec Karim, bàyyi Karim di Abdoulaye Wade ci grand place. Journal bi nañu fi mu nekk ni nag góor gi riggal na ne la mu ne woon day dem plainte ji kii di Macky Sall lay Wade génn na ca. Ma génn ci Abdoulaye Wade te des ci grand place, dugg ci Idrissa Seck ndaamal Kajoor. Ba tey ci xëtu njëkku journal bi, yéenekaay bi nañu waa parti Réew mi ñoo ngay waajal présidentielle yi 2017 yi, caaxaane wuñu ko jamono ji, wax ji la ñu bàyyi tey jëf mu di Idrissa Seck ak gaayam di ñoom Déthié Fall. Ci biir populaire, Samba.
Cubb bu réew mi nañu fa wax ji la ñu bàyyi ci jiital jëf ci. Yéenekaay bi nañuy visite de proximité la ñu xewal jamono ji ci njiital Déthié Fall ginnaaw Grand Yoff. Démb ñoom waa parti réew mi ñoo nga woon ca jëppal deqale Coupe d'Afrique bee ko nar a gën a tàng. Kenn ci footballkat yi gaynde Sénégal yi ñuy njoxt mu bokk ci Coupe d'Afrique boobee moo di Papiss Demba Cissé, mi ngi ci L'Observateur. Papis ñu yaana maar ci équipe boo xam ne bu demee Coupe d'Afrique ca ñey njëkk a toog ca lay bokk. Ngir gagner Coupe d'Afrique bi nag faaw dañuy dëgër fort. Alain Giresse mu ne jamono ji am na lu ko doy soxla ndax gayndeem yi ñëpp a nekk ci forme. Kan lay tànn? Loolee mooy li ko nar a jaaxal. Moom Alain Giresse xëy na tontu ki mu tànnul mu di kan? Demba Ba. Waa sport nañu Alain Giresse tontu na Demba Ba ba noppi jëli preuve ak i chiffre tegal ko ci stade dina kaay. Alain Giresse nañu foofu football naa ñetti max yoo xam ne Demba Ba bokku ci te max bu ci nekk dama ko gagné. Keneen ku xëy tontu keneen ku ko doon tuumal moo di maître Ousmane Seye. Ubbi leen la Sénégal. Abdoulaye Baldé mi doon wax démb naan maître Ousmane Seye dafa war a jàngiwaat droit, maître Ousmane Seye xëy na ko tontu ci laas. Maître li mu wax Baldé moo dina jàng wax te wuti aw fit.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Ñaanal téléspectateur yatum 2015 dàq 2014, xéewal yi yokk ni ngeen ñu safoo, gis nañ ko, ñu ngi leen di jaajëfal, desandi leen ak ñun li ci kanam mooy dàq ba déwén incha Allah.